Seen chaîne bi di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, dellu siwaat nanu ci sunu jotaay bi ñuy faral di séq di ci jéema tontu ay laaj. Tey nag ab lim ci ay laaj dikk nañu fi, nu fas yéene jéema tontu laaj yooyi. Laaj bu njëkk bi, boroom dafa bëgg a xam ku dab ilimaan te am lu matu ràkka ci julli ga, ilimaan wara sujjoot sujjoot bu bopp, bu sëlmale ba noppi la koy def. Ndax bu ilimaan sëlmale di sujjoot sujjoot boobee, kii ilimaan rawoon mu wara mottali, ndax day ànd ak moom sujjoot doora jóg mottali, wala day mottali ba noppi ba sëlmal sëlmalu boppam doora sujjoot? Dafa wara jóg mottali ba sëlmal doora sujjoot, ndax sujjootu ginnaaw sëlmal la. Kon ki koy sujjoot daa wara sëlmal ba noppi. Bu sujjootoon te sëlmalut, loolu da ko yokk ci julli gi, da ko yokk ci julli gi. Bu fekkoon ne ilimaan day sujjoot sujjoot bu jiitu sëlmal, booba da cay ànd ak moom, waaye ginnaaw sëlmal moom du ca ànd ak moom, day àggale ba sëlmal moom doora sujjoot moom rek. Ñaareelu laaj bi daa bëgg nu gën a leeral xëy na laaj bum laajoon bu aju ci lu mel ne xaj ak mbaam xuux ak yu mel noonu, buñ lekkee wala ñu naan ci ndab ak li génne ci ñoom ci boppam, luy atteem, ndax laab na wala laabut. Nu waxoon ne ci ngër mi loolu lépp laab na, li génne ci ñoom yépp laab lépp. Muy laaj nag ndax buñ naanee ci ndab mu des, desit woowe dana laab. Bu dee ci ngër mi dana laab, ci ngër mi dana laab lañuy wax. Muy wax ne kon lu war a tax ñuy digle ñu raxas ndab lu xaj naan. Bu dee ngër mi moom dañ naan du caagenu ñàkk laaba tax, waaye ñoom dañ naan rek dañ koy jaamoo Yàlla rek, Yàlla ko digle daal, lu yonente bi ko digle ñu di ko def rek, waaye du caagenu ñàkk laabu ndab la ngir da ca xaj ba naana tax. Laab na, ndox ma ci des tam laab na, waaye ndigal la rek ñu di ko def, waaye duñu wax ne ñàkk laaba tax ñu digle ko. Loolu la ngir mi di wax. Yeneen ngir nag ñoom dañ naan laabut, laabut moo tax ñuy digle ñu raxas ko. Ñetteelu laaj bi, boroom day wax ne jigéen ju mage lool, ndax góor jox ko loxo dañ koy tere ni ñuy tere mu jox loxo ko agut foofa, wala loolu moom danañ ko ko may? Waaw, diggante joxante loxo góor ak jigéen, nit ñi lu ci bari dañ naan góor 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 rek, mel ne góor lañ tere mu jox loxo jigéen, waaye ñu ne dañ ko tere, ñaar ñëpp lañ tere, ku ci ne lañ tere mu jox loxo ka ca des. Kon dañ naan, kon laaj bi li tax mu mat, ñu ne kon ndax góor sañ naa jox loxo jigéen ju doon mag, ndax jigéen sañ naa jox loxo góor gu doon mag, màggat daal daanaka, te nekk ab jàmbur. Ñi tere joxante loxo góor ak jigéen di ko araamal, ñooñu moom jàmbur ba rek lañuy wax, ab jàmbur rek. Góor du jox loxo jigéen ju nekk jàmbur ci moom, jigéen du jox loxo góor gu nekk jàmbur ci moom. Ñu koy tere di ko araamal moom loolu rek lañuy wax, duñ ci wax ay atak Mag ak màggat ak yooyu yëpp amu ci. Na doon ku ko araamul rek, ku ko araamut mooy ko xam ne mën nañoo sëy daal, ku mën a sëy. Ñeenteelu laaj bi, borom day wax ne dafa am ku loxoom damm, ñu tabax ko ba loxo boobu moom buy jàpp du ca mën a def dara. Loxo ba ca des nag buy jàpp moom te nekk bërëb bopp am na ab robinet bu fa nekk tam mën a féetale loxoom suuf robinet bi, day ubbi ndox mi rek moo sotti ko ci kaw loxo bi. Bu waree jàpp nag te amul loola lay laaj nu muy def. Waa Yàlla de li mu santaane, nit ki bu manee lépp day def lépp, bu mënul lépp mu def la man rek, la man rek. Li cosaan ci ku bëgg ku war a julli moom day laab, te laabit ndox moo cay cosaan. Ku ndox munta àgg fépp ngir ngànt, am na yuñ ko may lu mel ne masa ci kaw, lu mel ne loolu man dañ ko tabax, mën naa masa ci kaw. Loxo bi nga xam ne nag moom sikku dara sikku ci, waaye nag amul beneen loxo bu mu koy mën a raxase. Noonu mu wax te mooy jaarale loxo bi ci suuf ndox mi rek, loolu du lu mat, waaye loolu la man, ndax jàpp li ñuy wax bomb da caa bokk te munta bomb. Ginnaaw mënu ko rek, lu mënut mënuñ ko ko sant, dañ ko ko sant. Naka noonu jëmmi jaarale ci ndox ci bopp bu ko mënut itam, lam man rek lañ koy sant. Kon lam mën a def rek lay def. Bu doon ku mën a tiim sax day tiim bàyyi yooyu yëpp, waaye mënta tiim ndax ginnaaw benn loxo bi la yor, te loxo boobu bu doon tiim da koy masa tam du ko mën a masa. Kon lam man lay def rek. Waaw, mooy cër yi mën a raxas lay raxas, lam mënut mënu ko, Yàlla da koy jéggal. Bu ci mënutoon lenn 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 sax, day jullee nam nekk rek, day jullee nam nekk rek, baña laab. Juróomeelu laaj bi, boroom dafa bëgg a xam njabootuk yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñuy ay doomam. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam juróom ñaari bant la am. Nii lañu toftaloo. Alqaasim moo ci mag, Zeynab topp ci, Ruqayya topp ci, Umu Kulsum topp ci, Fatima topp ci, Abdullah topp ci, Ibrahim di am caatam. Ibrahim rek la ci Sayyidatuna Xadija jurut. Juróom benni njëkk yi mooy seen yaay. Ibrahim nag ñuy wax Maria alqibtiya mooy yaayam. Juróom benneelu laaj bi, boroom dafa bëgg xam nu ñuy tudde tudd doom. Dëgg dëgg de daanaka amut laay wax, amut nu ñuy tudde. Tudd moom mooy nga ne diw laa ko tudde rek, wala diw lañ ko tudde. Dëgg dëgg loolu mooy tudd. Daañ ci def yeneen nag yoo xam ne leneen la, waaye du jëmmi tudd moom. Tudd moom mooy rek ne diw la tudd. Xëy na loolu nag noonu dañ ko jàppale dafa gàtt ba tax ñu ci defaale yoo xam ne ñaanal ko la ba tey rek, ñaanal ko te baax na, ndax kuy doora juddu ñaanal ko baax na. Ñaan gi nag duñ ko nege bisu ngénte li, waaye ku yem ci moom rek mën na koo ñaanal. Waaye tudd moom wax dëgg Yàlla amul duñ koy defe daal, lu dul ne diw la tudd, diw lañ ko tudde, wala tudde naa ko diw. Juróom ñaareelu laaj bi, borom day wax ne ku ndab ilimaan fekk muy bëgga sëlmal, Ba moom mi ko dab amut benn rakka ci julli gi, ndax bu ilimaan sëlmale ba muy àggale moom moomu kenn sañ naa ñëw topp ci ginnaawam def ko ilimaanam. Laaj bi tontoon nanu ko foog naa ci sunu jotaay bu mujj bi rek. Dama xamut kii laaj ni moo ko laajoon wala keneen, waaye lañ ca waxoon rek mooy bu dee ci ngër mi foofu lañ mayee kuñ jiite woon moo mën a nekk ilimaan. Mooy jiite nañ ko ndax dab na ilimaan ànd ak moom, waaye nag amul rakka ci julli ga. Kon bu ilimaan sëlmale moom day julli julli gu mat, kooka lañ may nit mën a topp ci ginnaawam ci ngër mi. Waaye bu dee ku amul rakka lu néew néew, ku dab ku amul rakka mook ilimaan ji lu néew néew bu yàggale keneen du mën a topp ci ginnaawam ci ngër mi. Yeneen ngër nag am nañu maye loolu. Juróom-ñetteelu laaj bi mook juróom benn laaj bi jàll rek ñoo bokk fuñ jëm, te mooy nu ñuy tudde lay laaj. Nu ñuy tudde nu ñuy tudde daal mooy ne diw la tudd rek, wala tudd nañ ko diw. Leneen luñ ci boole dañ ko cee boole rek, waaye du tudd moom. Tudd moom mooy ne rek diw la tudd. Loolu kon ñëpp ko man. Kon duñu wax naan ku ko mënut rek béréb sàngam ak béréb buñ mën di noonu mën nañ ko faa defee. Hôpital ak lu dul hôpital ak bitim réew ak biir réew ak yëpp mën nañu wax ñoom diw mi diw lañ ko tudde, te loolu rek mooy tudd. Kon doonut loo xam ne daa am nuñ ko tëralee noonu, noona lañ koy defe mu doora nangu tur bi, déedéet. Juróom-ñeenteelu laaj bi, boroom laay yu nekk ci saaru alqiyaama la bëgg ñu leeralal ko ko, muy laaya 16, 17, 18 ak 19 ci saar wi. Yàlla di waxe ne: laa tuxarrik bihi lisaanaka litaajala bih, inna alayna jam'ahu wa qur'aanah, fa ida qara'naahu fattabi' qur'aanah, thumma inna alayna bayaanah. Loolu dañuy wax ne bi alquran di wàcc, ba Jibril ñëwee di andil yonente bi lenn ci alquran, yonente bi day ragal bañ koo mën a jàpp, nga xam ne bu Jibril di wax da cee topp di ko baamu ngir ragal ko mën a bañ a jàpp. Yàlla nag ne ko jëru ko, jëru ko, bul yàkkamti, man mi ko yabal mu andil la ko, maa la koy teyel dajale ko ci sab dënn, maa lay manloo jànge ki itam liñ ko war a jànge, ndax ñaar yooyu ñoo ko la doon xawa ragal, ragal bañ koo mën a jàpp, ragal bañ koo mën a jànge ni mu ware. Yàlla ne ko yaar yooyu yëpp nag maa koy féetewoo, kon yow déglul rek, déglul rek. Kon bu jàng ko jotee donc danaa la ko mën a jàngloo, danaa la ko leeralal tam ba nga mën koo leeralal nit ñëwet. Fukkeelu laaj bi te moo ci mujj, borom dafa bëgg a xam ndax kuñ dénkoon alal nga xam dañ ko dénk rek, bëgg mu téye ko ba jamono jo ko borom soxla mu delloo ko ko, moom nag mu dem di ca liggéey te amul ci ndigal, ndax nee na bu ca dara juddoo lool dana lew ci moom, dana dagan ci moom, wala dañ koy jox borom alal ja. Waaw, lu njëkk li de mooy ndénkaan moom kiñ dénk sañu caa def lu dul téye ak denc ko rek, sàmm ko rek, lu dul lu ko ca borom jox ndigal. Ku ko dénk bu ko joxee ndigal nag ne ko mën nga ca def nangam, booba am na ca ndigal. Waaye bu dee ndénkaan la rek, joxu ko ndigalu def ci leneen, kon suñ caa def leneen. Bu ca defoon leneen Bu ca sikk amee day fay, day fay. Te bu ca dara juddoo lu mel ne lii xaalis buñ ko denk moom mu dem liggéey ci, bu boobaa dañ naan boroom xaalis bee moom la ca juddoo, waaye nag danañ ko fay liggéey bi mu ci def. Mooy danañ xayma ne kuñ doon liggéeyloo diir bu tol noonu luñ ko ci wara fay ñu jox ko ca lool rek. Waaye nag boroom alal ji jur jeneen alal mooy moom alal ji ci juddoo. Moom mi doon liggéey nag bam juddoo ca dañ koy fay ab liggéeyam rek. Te nag def na tooñ na, ndax def na ci alalu jàmbur lum amul digalul def ko ca. Loolu kon mooy laaj yi fi dikkoon, nu leen doon jéema tontu seen kam kàttan. Noo ngi jéggulu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm. Asalaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.